Waaw, kontaan ci trop. Xam naa bu ma defee nii verre yi sax yokkal la ci leel bi. Wóor na Yàlla.
Yàlla xam na ne xàmmeewu ma ko, mais Clos xàmmeewu ma la woon.
Dëgg la. Waaw, maa ngi leen di fay. Événement bi moom dafa nekk loo xamante ne lu exceptionnel la. Boole ceeg mu nekk loo xamante ne dañ ko rêvé woon, parce que lu passé passé na, jarul fàttaliku. Waaye tey boo amee lii, da nga ko war a feete, mu war a nekk mbégte nag boo xamante ne xam naa ne ñi ñëwul ñàkk jot la, waaye ku nekk boo laajoon lu nekk ci xolam mooy bëggoon na fekkee li xew Dakar Arena tey ci fi nga xamante ne moom mooy Diamniadio. Lii nag bett ma parce que woote bi bu nekkoon la veille sax nit ñi dinañ bari ba toll nii mu toll. 48 heures voire avant 72 heures fii mel nii mu mel nii, daf ñuy fàttali nag ki woote, ñi woote ñoom ñi ñu war a wuy si lañ. Man nag xëy na ñi woote war naa ci boole sam bopp parce que bokk naa ci ñi woote, ndax lii man lañ ko defal. Moo tax kontaan naa trop le fait que ma ñëw fii ci Arena Diamniadio, di Dakar Arena, pour fekk si li nga xamante ne moom lañ fi war a def di levée du fonds bi. Levée du fonds bi nag, man ni ma ñëwee mooy dama ñëw xam suñu waa kër ni ñu toll, ma mel ne kuy génne asaka. Li ma leen war a génne asaka loolu yëpp tey fii laa koy joxe, fi nga xam ne foofu la ñuy encaissé. Aha.
Am na solo bu baax a baax. Mais tey nga ñëw gis mobilisation bu am solo bii nii, nan la la def?
Waaw, li ma def mooy ku yàgg dem ci ay événement da ngay miin événement, mais événement yi bokkul, parce que ki daan publicité di fay publicité pour nit ñi ñëw ci événement bi, kii nag moom dafa woote rek spontané, ñi dégg ko ñëw. Ñëw nag mu ne leen bu ngeen ñëw ngeen indaale addiya. Nit ñi nar a ñëw ci meeting boo xamante ne da ngay ñëw pour joxe addiya. Loolu musul am, musuma ko gis, te xam naa ne ko laajte woon feneen tamit musu fa am. Moo tax beneen côté bi moom xam naa bu ñu gisee lii dinañ xam ne le 17 jarul def campagne. Li le 17 ñëw na ba pare te jeex na, mooy Pastef am nañ majorité bi nga xam ne moo tax ñu def levée du fonds bi tey.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëfati.
Naka nga gisee ñi nga xamante ne moom moo di opposition bi? Gis nañu li nga xamante ne def nañu ko démb, mooy seen conférence de presse, mais tamit ñu ngi doon ñaaw tey jotaay bii ngeen nar a amal fii tey. Ñëpp dañoo sonn ngeen
Loolu buñ ko waxee dafa fekk ne dañoo fàtte ne fii mos nañ fi def événement politique. Investiture président Macky Sall fii lañ ko defee woon, te bañ ko doon def ñi doon ŋàññi tey ña nga fa woon te àndoon nañ ci. Moo tax am na yenn yoo xamante ne doo leen tontu ci lu tax ñu def lii, mais da ngay wax ne tamit loolu mooy seen devoir, parce que koo xamante ne da ngay politique, li mu laaj mooy sa adversaire foo ko mën a jamee. Loolu man dama ci d'accord, parce que man ñun ñii nga xam ne man ci yéen laa bokk di presse bi, loolu mooy neexal suñuy panel, ndax su fekkoon ne kenn rek mooy diriger du neex, mais ñoom seen rôle lañ nekk. Te bala moo gën a neex sax lii passé, li muy réussir réussir dina indi luñ ko xajamal. Su boobaa nag beneen réplique ñëwaat, affaire bi di gën a neex rek, macha Allah.
Alors noo gisee ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany? Dégg nañu ni jàppaat nañu ko léegi. Est-ce que jàppoon ni ko fayantoo bi nga xamante ne yéen a ko doon fay dina ko commencé?
Non, bu fekkee dañ ko jàpp, loolu rumeur la. Man mun naa leen wax ne Bougane mi ngi ci jàmm, parce que waxu fi dara loo xamante ne war na jar ñu jàpp ko. Bu doon daaw la nag dañ naan événement bi lacrymogène ñu ngi daw, kuñ ne jàpp nañ ko doo ko werante. Mais loolu noonu bu fekkee ne moom en personne waxuñu ci moom, am benn rumeur bu ñu sànni, yéen ngeen koy véhiculer, su boobaa moom day bokk ci coow li. Donc loolu tamit système la boo xamante ne moom da koy doxal wala ay ñoñam dañ koy doxal pour mu exister. Loolu stratégie bu baax la.
Mais su ñu demee bay gis ne ñu naan ñi bokk ci presse bi waruñoo wane fa nga xam ne fa lañ far, loolu tamit nangu ko?
Man ku ma xam xamee ma AS Pikine, te ay yeneen équipe ñu ngi fi. Ñàkk a xam nga olof li mu koy waxee mooy ñàkk a xañee, ragal féete day xañee wërsëg, parce que les mots sax da nga koy perdre ndax ambiance bi la wër nii. Loolu noonu nit ku nekk am na yëg-yëg. Xam lan moo bon organe bi nga xam ne yaa ngi fay liggéey, nga xam ne dafa transparent, ñëpp bokk ko, xëy na foofu mën nga fa jéem a réguler, mais boo génnee di dox sa soxla da nga war sa li nekk ci yow mu nekk lu logique ci yow, nga xamante ne ëllëg ku ñëw fekk la ci loolu. Man sama téléphone bi xam lan laa ci nekkee, di jël ay yoo xam ne sama parti la di ko sànni ñeneen ñi nga xamante ne bokkuñu parti, ñooñu tamit noonu lañ may sànnee. Mais man tamit en personne su ma gisee lii damay kontaan lool. Te bu ma lay waxee dara, képp ku bokk Pastef di cadre wala dara mus xaw ma ci kenn.
Bassirou Diomaye Faye, président de la République, am naa numéro am, mais ba ma koy am xam fàtte naa sax lu tax ma am ko. Numéro am sama téléphone la nekk. Tey su ma defoon nii da ngeen di gis Bassirou Diomaye Faye, mais man ak moom xëy na relation li ñu boole woon ba ñu xamante xaw ma lan la, mais jéem ma ko cee woo parce que damay jàpp ne tey jii beneen posture la. Xëy na nag mun na am dama ko mosoon invité wala mu bëggoon dara ci man, mais man maa xool sama téléphone gis ci numéro am, ma xam ne xëy na amoon nañu relation, mais relation boobu politique taxul. Man xaw ma kenn Pastef, mais dama gëm projet bi nga xam ne moom lañ véhiculé, ma topp ci, ànd ci ak ñoom, di ci gis sama bopp.
Moso woon na nga wax ci wàllum politique, mais tey on dirait que chaque fois ci seen plateau sax ak seen émission rajo bëggoo di àddu un peu di wax ci affaire politique. La moo tax tey nga bàyyi lépp ñëw di wax ci wàllum politique?
Yow bi nga juddoo moo yàggul, mais man ku ma xam-xam ne lépp laay wax. Bañ naa ko du ma def émission musicale rek, man waaraate damay wax ak ñoom. Journaliste yi 20 heures su ma defee ak ñoom dara ba pare, damay toog di waxtaan ak ñoom, di dugg ci domaine yu nekk. Moo tax ma ne yow bi nga juddoo yàggul. Man ku ma xam-xam ne ci tous les domaines laay wax. Bañ naa ko ba léegi sax bu ma wax ne ma Kolos tey da ngay animé ji, ma ne non, damay dem waaraate ji, parce que bu événement football jotee dama ciy wax, làmb bu jotee dama ciy wax, lii politique la tey dama ciy wax. Man noonu laa mel. Donc animation bi ku ko ci def 30 ans war nga am yeneen facette yu bokkut ak Youssou Ndour nee na, Viviane nee na, da nga ciy boole Ousmane Sonko nee na, da nga ciy boole déet du ma tudd kooku, Diomaye nee na, waaw, wala et cetera.
Non, nee na wax na ko, wax na ko, wax na ko, tontu na ci. Merci beaucoup.
Très content de vous.
Dawda, ba nga juddoo yàggul, loolu du samay kàddu. Ñu koy ziar bu baax a baax.